Lu bokkul ci njàngalem Yàlla foo ko mën a defee baaxul. Ay nit su fekkee ne duñ nax seen bopp, diine joo xam ne Yàlla nee na mat na, message bi nga xam ne moo taxoon a doon yonent bi ab message boobu mu ngi fi ba léegi. Ginnaaw gi ay nit di wax ne yonent boobu nga xam ne jottali na message am ba ko taxoon a doon messager, ginnaaw bi mu fi bàyyi ko ba mat ay téeméeri at wala junniy at, dafa ñëw di am lu muy joxe. Loolu muy joxe nag mu nekk loo xam ne ay pratique la yu ñu composé, wutal ko ay waxtu, wutal ko tur, wutal ko ay charte, wutal ko defin. Ñu ne loolu ci diine ji la bokk, te diine ji moom matoon na ci bi fi yonent bi di nekk. Li gën a jege mooy ñi nga xam ne dañuy wax ne yonent bi ginnaaw bi nga xamee ne message am mat na ba mu dee ba bàyyi koo fi, dafay dellu si waat di ñëw di toog ak ñoom, di am loo xam ne da leen koy jox. Kem ni ma ko waxee ci ginnaaw, maanaam moom su ñëwee day ñëwaat en tant que yonent wala day ñëwaat en tant que lan, ndax moom message am lu mën a xew matoon na ba moom mu bàyyi koo fi te moom du dellu si waat. Li gën a jege kay mooy su ñëwee mu ne leen waaw yéen, man de message bi ma indi woon, la nga xam ne moom la ca Yàlla jàngale, yéen a ngi jëf-jëf yoo xam ne kat dara boolewu ko ak la nga xam ne moom la Yàlla jàngale. Te loolu wane nañ ko ci koor, wane nañ ko ci azaka, wane nañ ko ci aj, wane nañ ko ci julli, ba ci àtte yi nga xam ne moom la nit ñi gëm di ko àtte woo ci yenn mbir yu baree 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 bari yoo xam ne soo demee ci alxuraan da ngay fekk Yàlla ci boppam moom mi wax ne moom du bokkaale kenn ci àtteem, wala yushriku fi xukmihi ahada, yemul ci loola. Yàlla ci boppam mooy wax na sax wa man lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika humul kaafiruun fa ulaika humul zalimuun fa ulaika humul faasixuun. Képp koo xam ne day àttee ci lu dul li nga xam ne moom la Yàlla ji wàcce, Yàlla mu ne ñiy def loolu ay yéefar lañ, ay tooñkat lañ, ay faasix lañ. Te nit ñi kat ñoom ñu ngi àtte woo loo xam ne Yàlla wàcceewu ko. Te Yàlla lu mu waxoon yonent bi, wa an yaxkum baynahum bima anzalallah, na nga àtte seen diggante ci li nga xam ne moom la Yàlla ji wàcce. Waa xanaa suñ gisee yonent bi kay ba mu war leen a mën a jox leneen, xanaa war na leen a corriger ci lii, ne leen yéen kat yéen a ngi def loo xam ne bokkut ak li nga xam ne man moom laa daan def, ndax bokkut ak li Yàlla jàngale. Waaye loolu Yàlla dogal na amul. Jamono bu ne ñoo ngi wax di indi preuve yi di teg, di leen laaj ay preuve, mënuñ koo teg. Ndax yonent bi moom su ñëwee di am lu mu leen wax, loolu moom yonent bi toppul woon lu dul li ko borom bi wax yu. Yàlla moo na ko ittabi ma uxiya ilayka min rabbika laa ilaha illa huwa wa arid anil mushrikin. Toppal li ñu wax yu mu jëm ci yow jugee ci sa borom, amul benn Yàlla budul moom te mu ne ko dummóoyul bokkaalekat yi. Léegi nag yonent bi moom ci boppam Yàlla waxloo ko ay yoon ne waxal ne man topp ma lu dul li ñu wax yu mu jëm ci man, in attabihu illa ma yuuxa ilayya. Te li ko Yàlla wax yu woon moom ba tey mu ngi fi. Léegi ndax li ko Yàlla wax yu woon di alxuraan, ndax jëf yi nga xam ne moom la ñuy jëf ba nit di ci wax ba ñoom ñuy réagir, te sax ki nga xam ne moo cay wax noonu muy joxoñee ñii ay jëf yoo xam ne day wax ne wérul, ñoom it noonu la ñu amee jëf yoo xam ne wérut, ndax ñoom seen dañuy wax ne lañ nekk di njàngaleem ahlu sunna wal jamaa de 60 à 80% du alxuraan. Kon de 60 à 80% nekkul loo xam ne Yàlla da ko wax yu woon yonent bi, de 60 à 80% nekkul lu Yàlla wax yu yonent bi, te yonent bi moom toppul woon lu dul li ko Yàlla wax yu. Kon lii mu nekk loo xam ne jafe-jafe dëgg la, ndax yonent bi message am mat na ca ba muy dund, dee na bàyyi ko na fi te dootul ñëwaat. Te yonent bi bis penc benn jàmbat la fay jàmbat, muy lan? Gàddaay gi ñu gàddaay alxuraan ji moo tax ba suñuy jëf wuuteeg li Yàlla jàngale, moo tax ba ñuy àttewoo lu Yàlla tëralut, moo tax ba ñuy dox ci lu Yàlla yoonalut. Kem ni nga xamee ne noonu la ko suñu borom wane ci biir alxuraan ci suuratu furxaan aaya 30, muy surat 25 aaya 30, yonent bi la muy jàmbat ëllëg wax Yàlla ne ko waxaala rasulu ya rabbi inna xawmi yattaxazu hadha alqur'ana mahjura. Yàlla moo wax ne, yonent bi mooy wax ne yow borom bi, Samaw nit kat gàddaay nañ alxuraan ji. Waaw, gàddaay alxuraan ji mooy li nga xam ne moo fi ne nii. Te jëf yi sax day ñëw di ci gën a participer. Da ngay gis ñoo xam ne nañu fonkee jëf yooyu nga xam ne dara boolewu kook li Yàlla jàngale. Fonkee wuñ ko sax njàngalem Yàlla ca boppam. Fonkee wuñ ko sax li Yàlla jàngale. Mu nekk ay mbir yoo xam ne yu jéggi dayo la, yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la. Te moo nekkat ëllëg Yàlla lim leen di laaj mooy message ba mu joxoon yonent bi la leen di laaj. Du leen laaj leneen, beneen xeetu jëf du leen ko laaj. Kon yonent bi même su fekkee ne dañuy wax ne ñëwaat na ginnaaw gi indi loolu, xam naa loolu moom amul, lu leer la, amul. Ñuy wax naa ne yonent bi ñëw na joxe, waaye léegi la muy joxe fan lay dugg? Moom bokkul ci message bi di. Kon la muy joxe noonu ginnaaw gi kenn du leen ko laaj ëllëg, ndax Yàlla lan la wax yonent bi te ba muy dund la ko waxoon de: fastamsik billadi uxiya ilayka innaka ala siratin mustaqimin wa innahu la dikrun laka wa li xawmika wa sawfa tusaluun. Jàppal ci li ñu wax yi mu jëm ci yow, yow kat yaa ngi ci yoon wu jub wi. Ne ko lii kat ak fàtte la ngir yow ak ngir saw nit, te dañ leen koy laaj ëllëg. Waaw, léegi mbir mi nag noonu la, léegi mbir mi nag noonu la demee. Léegi loo xam ne yow duñ la ko laaj ndax bokkul ca message ba, te keneen na ko yoonal ku dul Yàlla suñ borom. Ay nit nekk ci di ko jëf, jàpp na mën nañ caa amee ngërëmal Yàlla, jàpp na mën nañ caa amee Yàlla. Nit ñi ku ci demul gëstul sa bopp, defal sa bopp yitte ngir wut a xam lu mën a xew ci musiba ngay ne. Ndax da ngay déglu ay nit ñoo xam ne lañuy wax Yàlla taxut, waxaluñ Yàlla, waxuñ ngir Yàlla. Lañuy wax Yàlla taxut, waxaluñ Yàlla, waxuñ ngir Yàlla. Diine kay li Yàlla digle la, te li Yàlla digle képp la yonent bi daan def. Yonent bi lu ñu wax ne daan na ko, moo ko waxoon wala moo ko jëfoon, dellul ca lañ ko joxoon di message bi. Ndax message dara waru ko lu jottali ab message, jottali message am. Kon lu ñu wax ne moo ko wax wala moo ko jëf, suñ ko fekkul ca message ba wéru. Moom daal li am solo mooy nit ñi nañuy defal seen bopp seen yitte, dem jéem a xam seen borom li mu wax, dem jéem a xam seen borom li mu jàngale, suñ bëggee am jàmm fii ci àdduna ak fee ñu jëm ci àllaaxira, suñ bëggee jëriñu fii ci àdduna ak suñ bëggee jëriñu fee ci àllaaxira. Diine daal du mbiru aada, diine li Yàlla jàngale la. Li Yàlla jàngale nag lu leer la, lu kenn ku ci ne mën a vérifier la. Te Yàlla njàngaleem loolu mooy dëgg, lu dul loolu ak réer la. Yàlla moo wax yonent bi ne ko: wallazi awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq musaddiqan lima bayna yadayhi inna Allaha bi ibaadihi la xabirun basir. Li ñu wax yu mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg. Kon loolu lu leer la. Lu jugee ci téere bi mooy dëgg, kon lu génn téere bi lu mu doon? Te Yàlla moo wax yonent bi ne ko: fa zalikum allahu rabbukum alxaq fa maza baada alxaq illa dalal fa anna tusrafuun. Loolu Yàlla moo ko laaj ci biir alxuraan, ana lan moo nekk ci ginnaaw dëgg lu dul ak réer? Te nee na li mu wax yu mu jëm ci yonent bi jógee ci téere bi mooy dëgg, kon lu génn téere bi kay ak réer la. Kon mbir yi soriwul, na kenn ku ci ne defal boppam yitte. Diine du aada, diine nekkul li ma juddu fekk samay baay ak samay maam. Diine li Yàlla wàccee la, te li Yàlla wàccee leer na naññ, téere baa ngi fi leer naññ, Yàlla faram-fàcceel ko boppam. Kon solo si nekkul di wuta nax sa bopp naan waaw ndax nangam ak nangam def ko ci jàkk ndax dafa xaraam. Déedéet, loolu ngeen di def da ngeen di xool cosaan li lan la ba pare. Su leen leeree ni lii bokkut ak ci bokkul ci njàngalem Yàlla, ngeen xam ne bokkul ci njàngalem Yàlla, fu ngeen ko mën a defee it baaxut. Lu bokkul ci njàngalem Yàlla foo ko mën a defee baaxut. Ci diine laa wax, foo ko mën a defee baaxut. Nit nag su baaxee wala mu bëgg a baax, du bañ dëgg, du ko ragal. Nit su baaxee wala mu bëgg a baax ci diggante ba ma boromam laa wax, du bañ dëgg, du ko ragal. Ku bañ dëgg baaxut, bëggul lu baax. Ku bañ dëgg ku ne baaxut, bëggul lu baax. Ku bañ dëgg ku ne Yàlla ñoru ko. Te loolu leer naa ñi la, loo xam ne lu kenn ku ci ne mën a xamal boppam la. Macha Allah, sant Yàlla, jërë ngeen jëf, wassalaamu.